Ok, même Salomé bi pare na quoi, moom it bi léegi installation mat na. Léegi door nañu tuyau yëpp, ku nekk yóbbu deux voies, monté boîte nourrice bi. Léegi carreau bi la ñuy xaar quoi. Instant bi ndox mi ngi ci tuyau yi yëpp, am na ndox. Léegi dañ koy bàyyi nii mu def 2 jours, après carreleur bi soo ko mën a ñëw carreau quoi. Ñu xool yëpp, bu am fuite mu xam, bu amul fuite mu xam. Ok, dañuy tijji vanne yi nii, bàyyi comme ça, yëpp nekk en cours. Léegi nii lay mel bu lay yóbbu ay voies am. Installation bi, matériel bi dina bari quoi ci client bi suy jënd, mais nag dafa am sécurité quoi pour kër gi, parce que bu fekkoon am nga benn fuite bu ñëw comme fii ci colonne bi, nga xam ni bii moo am fuite, tuyau bi bu amee fu mu dagg, day dugal ndox mi fii ci biir, dafay day nekk di rempli quoi. Léegi soo ubbee boîte bi nii rek, da ngay gis ni moom bii la. Léegi da ngay gis ndox mi nii, nga ne ah waaw, bii moo bënn, nga def nii, nga tëj. Léegi teewul kër gi fi des yëpp moom ñu ngi nekk en cours di daw, moom nga arrêté ko nii. Soo gisee plombier mu changé la, boo gisul plombier nga bàyyi noonu ba gis plombier quoi. Mais doo tëj kër gi yëpp pour benn tuyau bu am fii te doo xam kan fan la, comme ça ngay wër kër gi yëpp toj karo yi, doo xam fan la. Bi moom da ngay xam fan moo am fuite, nga arrêté boobu, bàyyi kër gi kon di fonctionner normal. Jaa ngeen jëf. Installation yi, ku si bëgg rek, contact bi ngay seen ci suuf noonu quoi.